صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la dimanche 11 mai 2025, war a tolloog 12 fan ci diggi tabaski Zul Hijja atum 1449 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci Xuru Mbàkke. Particularité bi mooy màggal gi nga xam ne sëñ Siraaji Jaxate ibnu sëñ Bay Jaxate moo ko daa dundal naka jekk. Ci taarixam nag mooy bis bi nga xam ne ku baax ki Cheikhul Khadim suñu yaakaar bàyyi ko na njaareem dikk yendu seeg sëñ Bay Jaxate fii ci barab bu barkeel bu lab bi. Loolu sëñ Siraaji ibnu sëñ Bay Jaxate di ko def ba ni mu ñibbee àjjana, bàyyi koog njabootam ñu wéyal ndigal loolu, ànd koog seen i mbokki taalibe ak seen i bokki bopp waa Njaxate ak Mbaakol ak ñëpp ñoo xam ne rek aju nañ ci xur wi, ñuy dikk di ko ànd ak ñoom ci njàngum alxuraan, njàngum xasida ak bernde. Ñi ngi fii nag ci waañ wi. Particularité bi mooy jëwriñ ji lañ taxawal, sëñ Bàcc, sëñ Kabb ba ci suñu wetu càmmoñ. Ñu bàyyi leen ñu nuyoo ci bis bu tedd bi, ñu ndokkeel leen, soog a sóoboog ñoom ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi. Sëñ Massamba, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci micro Khidma 28.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay fay nuyoo. Gën ngaa rafetu fayin ci taxawaay bi ak matle gi nga xam ne matle nga ko. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Day rafetlu jëmm ji fi yebal muy oustaz Mame Balla Mboup. Ñu ngi koy sant bu baax, moom it di ko gërëm, di ko nuyu bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak ni mu jàppee dëkk bi ak ni mu jàppee suñu sëriñ si. Xam nañ ko te gis nañ ko. Jërëjëf.
Ñu gestu suñu wetu càmmoñ, nuyu sëñ Kabb ba, moom it siyaare ko, ndokkeel ko ci bis bi. Sëñ Kabb, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Maaleykum salaam sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak teew gi nga teew fii ci waañ wi nga xam ne mooy waañu Serigne Mbaye Serigne Siraaji. Ñu bokk fekk mbokk taalibe yëpp di nekk di liggéey depuis bi 8 fan desee ci bis bi ba léegi ñu ngi fi di nekk ci saytu li jëm ci bis bi. Ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay yeeg teewaay bi fi mbokk taalibe yëpp teew.
Tabarkalla, ñaari laaj lañ leen di séddale. Sëñ Massamba la ñuy laaj laaj bi nga xam ne moo aju ci mbokki taalibe yi, daayira bi, ni ñu nosee waañ wi. Sëñ Kabb, bu ñu gestoo ci yow nga dikk ak ñun ci jëmm ju tedd ji, sëñ Mbay ibnu sëñ Siraaji ak bokki boppam yi ak ni mu jiitee liggéey bi te sellal ko, teg ko fi mu ko war a teg. Loolu kon Massamba dañuy gestu rek laaj la ci mbirum waañ wi ak organisation bi ak nose gi, taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñi nekk ci jege ak ñi sori, loolu lañ ci mën a indil.
Waaw, foofu li la ci mën a indil mooy taalibe yi sëñ Bay Jaxate yëpp yàlla dafa def du noo juboo nekk benn, seen kàddu du benn, ñu nasu. Ba tax na saa bu kenn waxee rek day mel ni ñëpp a wax, ndax seen taxawaay ak seen pas-pas ku nekk ràññee na leen, ku nekk gis na leen. Ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi, ñun bëgg-bëggub sëriñ bi moo suñ bëgg-bëgg, lu sëriñ bi bañ yàlla bu ñu seen foofu rek lañ tënku, te it ci loolu rek la ne. Ni ma la ko waxee woon nag, suñ mbokki taalibe yi ñu xam ne ñoo doon bokkal sëriñ Bay Jaxate, muy góor muy jigéen, Ñi dëkk ci Xuru Mbàkke ak
Samba, da ngay tafu nii ci man tuuti rek xaw a kii.
Ñi dëkk Xuru Mbàkke ak ñi dëkk Dakar ak ñi dëkk Touba ak ñi dëkk Kaolack ak ñi dëkk ñëpp ci région yi, ñoom ñëpp benn la. Ku wàcce gis morom ja rek mel na ni gis nga ñëpp ci seenu nasu ak seenu bëgg sëriñ bi ak seenu yaakaaru ak jël lépp jox ko sëriñ bi, desaluñ ko dara. Waaw, ñun amuñu lenn luy teel sëriñ bi ngir ëllëg. Waaw, sëriñ bi leen am, moom lañ jàpp, moom lañ gis. Waaw.
Day mel ne kon nose gi am na, waaye day mel ne kon pas-pas bu sell ci yëkkati seen addiya ginnaaw bi ñu ko liggéeyee ba mu lew leen ba noppi, ñu fas yéene ko joxe ba noppi, dugg ci waañ ak tàngoor yi di ko séddale te ñu am xejj ak seen. Loolu nag day mel ne kon xol yi ànd nekk benn moo ko mën.
Waaw, yoonu murit moom ni mu baaxoo mooy ñaq ak joxe. Ñun ci loolu la nekk. Comme na ma la ko waxee woon daaw ca matt ma, nam fa demee woon ak ci baas yi ak kër gi ni mu demee nii, ba léegi ci loolu la nekk. Moom dañuy ñaq di ko joxe, di ñuqi di ko joxe. Ndax bu di wax ji bari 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 bari, benn bis képp la ñuy yaakaar ci sëriñ bi, muy bis bu ñu duggee yow may bis bu ñu duggee suñ biir bàmmeel. Mooy bu ñu duggee rek sëriñ bi gàtt nañu, teeruñu, tatagal ñu, loolu rek lañu sàkku, sàkkul leneen ci àdduna. Waaw, ñun moom foofu la nekk. Waaw, loolu nag bu ñu ko amee moom deseetuñu dara. Waaw, moo tax lii mu mel ni mu mel. Waaw, ñun moom ñun daal loolu la ñu sàkku. Waaw, ñun daal bëgg nañ ëllëg bu sëriñ bi seede ci ñun nay doon dëgg rek. Waaw, bëggu moom bokku nag sëriñ bi seede loo xam ne ëllëg du nekk dëgg. Man ak ñii mbooloo mi fi nekk bëgg nañ ëllëg bu sëriñ bi seede ñu xam ne sëriñ bi lii muy seede nii dëgg la, duñ fenloo suñ sëriñ bi de.
Man daanaka mënuma wax ci moom, ndax buñ toogee di wax danaan man sama man mooy sama baay. Wax na ko si diiru li sama baay di dund ak bu làqoo. Kon kooku doo seede ci moom day xaw a diis ci man. Waaye daal boon na ñëpp, njaboote ñëpp, woyof lool ak yu bëree bëri bëri yoo xam ne mbirum biir la, moo xam ne séq naa ko ak moom, gis naa mu koy séq ak yenn taalibe yi. Muy loo xam ne doon naa ko nettali fii sànq, loo xam ne mbirum biir la moo xam ne nii bi may fas soxna man ak moom jaar nañ fa. Kon woyof gi ngay wax mi ngi ci moom. Kooku moom li ma mën a wax ci moom bari na, waaye sama xol moomu dul may ma mën a wax ci moom. Waaw.
Kon sëñ Kabou, bu ñu jógee sëñ Abdou mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bay Jaxate ci xur wu sellu barkeel wi, ñu dikk nag ci sëñ Bay Siraaji, moom it ci lewet gi, ci mbaax gi, ci digg doomu gi, ci uuf ñëpp ànd ak ñëpp. Kooku moom loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw, kooku dafa nekk sama sëriñ ba noppi. Lim nim def suñ diggante ak moom dañoo ba baarewul dara suñ diggante ak moom, ndax boo ñu fekkee ñuy wax sax li mu bëgg ñun dañ koy wax lii moo gën lii ak lii nañ def lii. Boobaa xëy na mën naa wax ne defal leen ma li ma bëgg, waaye ci kanam tuuti dina xalaat ne lii ñu waxoon moo gën, mu dikk nañu def leen li ngeen bëgg, ngir ñeewantu gëm ñu ñeewante ak liggéey gum ñu liggéey. Te nag sëñ Bay dafa nekk nit koo xam ne nit ku muur la ci baatin te nit ñi xamuñu ko. Sëñ Bay lu mu la wax ne la da nga ko gis ci kanam, xaar ko dana ñëw. Man loolu ci sama digganteeg moom ak sama digganteeg yeneen taalibe yoo xam ne moo seq ak ñoom. Sëñ Bay li ñuy wax ci naan ni sëñ Bay Jaxate naan defar na pël defal xaw ma nu mu ko wolofal woon nu mu ko waxee. Sëñ Bay man loolu teg naa ci bët, gis naa ñoo xam ne nii da leen dogal mu am ba noppi nag daan nañu mën naa koo def ci yéen, waaye dana daa jotagul.
Kon de xanaa loolu sore wut ak li sëñ Moussa Saliou mu baax ma doon wax naan sëñ Saliou lewet gi bu leen ko jàppee na ngeen am fu ngeen ko yem.
Maanaam moom doo wax lewet gi de, da nga naan noppi gi ak tëju gi bu ko jàppee. Ndax moom kenn ku ne la sëñ Bay gis naa ko muy wëndeelu ci mbedd yi amul. Waaw, mi ngi ci jaamu yàllaam, nekk ci këram, fonk ay magam, fonk ay taalibeem. Man loolu laa ko xamal. Man sëñ Siraaji Jaxate lay la sama waajur tegoon loxoom ci moom, man ne nekkoon ci sëñ Siraaji. Bi sëñ Siraaji làqoo ma del si jokkowaat ci moom. Mu nekk jëmm joo xam ne nii nag doy na ma sayir, doy ma baatin, doy ma ëllëg, doy ma tey, doy ma ëllëg. Waaw, sa bu ma jàqee bu ma ko woowee téléphone mu ne ma baax na dina baax. Day mel ne alal mi ngi sama poche dina faju. Ba ci fan yi ma weesu rek, sama soxna tolloon na diggante, ma ko woo téléphone mu ne ma demal dina baax. Waaye xéewal yi fu muy bàyyi ko mënu ma ko wax doomu aadama, mënu ma ko wax kenn, moom mënu ma la fenn laa ko jëlee nag. Waaw, te itam ci wàllu xéewal yi, boo nee ko daaw 10 lañ defoon na naan la ren na nga def 15 ci lu mën di doon rek. Waaw, moom yokk rek Yokk rek la xam, xamul wàññi.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, kon ñi ngi fii ci waañu Xuru Mbàkke bi ba tey ci màggalu sëñ Siraaji Ibnu sëñ Bay Jaxate gi nga xam ne moom la doon màggal naka jekk, bàyyi ko njabootam ñu koy wéyal. Soxna Xadi Ndour bëgg fàllu moo feggoog soxna Aminta Diouf Jaxate moom it ak soxna yu baax yi, soxna ñaan ak sunu soxna su baax si nga xam ne moom la feggool. Ñu bàyyi leen ñu nuyoo ci micro Xidma, bu ko defee ñu soog a soob ak ñoom ci laaj yi jëm ci bis bi. Soxna Xadi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen ziyaare bu baax a baax a baax ci bés bi, di sant bu baax nag, di sant Sëriñ Mbay Jaxate. Waaw, di sant Sëriñ Mbay Jaxate moom Siraaji Jaxate mi nga xam ne moom lañ fekk ci dëkk bi, ànd ak jëwriñ soxna ñaan bu Géejawaay école 16, taalibe Sëriñ Saaliw Baay Faalu sëñ Mbay Jaxate, nekk ci ginnaawam nag, mu sawar ci liggéey bi lool, ndax ñun amuñu lu dul Sëriñ Touba. Kon ku ñu woo ci Sëriñ Touba rek dañuy ñëw takku ba dëgër jàppale la. Soxna ñaan nekk suñu jëwriñ nag, nekkal fa Sëriñ Mbay Jaxate, ah di ko guddil di ko bëccëgal, lépp ngir Sëriñ Touba. Liggéey bi bu commencé toujours mi ngi ñuy soññ, ah ñëw leen ñu def nii, ñëw leen ñu wax lii pour bés bi baax rek. Kon ñun dañ koy sant di ko gërëm, gannaaw ba ñu santee Sëriñ Mbay Jaxate mi nga xam ne moo waral màggal gi, moom Sëriñ Siraaji Jaxate, di sant soxnaam si maam Faati Jaxate mi nga xam ne moom lañ fekk si ci kër gi, di ko sant bu baax moom tamit, di ko gërëm, di santaat nag, di leen siwaat rek, di sant soxna ñaan, di ko wax ne nag ñun kontaan nañu, te liggéey bi nag dañ cee duñ dëggal dugal suñu loxo, te fas yéene wuñ cee génne suñu loxo, xanaa buñ nee guddi na rek wala naaj na. Waaw, fas yéene jàpp ci liggéey bi rek, lépp lu mu bëgg mi ngi ci, ñi ngi ci, lu mu bañ bàyyi nañ loolu. Mu nekk jëwriñ bu mat jëwriñ nag, nangoo sonn ci Sëriñ Touba. Booy waxtaan ak moom ci Sëriñ Touba sax ay jooy la koy mottalee. Bëgg Sëriñ Mbay Jaxate ba amu ci sago. Lii moo waral ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Kontaan nañu ci bés bi, ñi ngi ñaan yal nañ ko teewe heure bii déwén. Lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, yal nañu ko suñ borom nangul. Di ko ñaanal moom it njabootam gi nga xam ne moom la ko Yàlla sédde, yal na leen Yàlla taxaw bu baax a baax a baax ak mbooloo mu jullit ak suñu njaboot ak ñëpp. Sant nañ bu baax, ñu ngi sant di gërëm, di sant soxna Aji Asel mi nga xam ne tamit lawbe julo la, bokk ci liggéey bi, nekk ci ginnaaw soxna ñaan. Moom mooy dox bisaabu lawbe yi, mooy def mbana bisaab bi, gomel mooy togg sóoraale ceebu yàpp bi, lépp ci liggéey bi la daal. Kon sant nañu bu baax, suñu xol daal sedd na ci màggal gi. Waaw, bernde yi daal, waaw, mi ngi noonu daal. Waaw, daa fasanti ko, waaw. Waaw, laaxu bisaabu law beeg yëpp a ci biir, salade beeg ceeb beeg yëpp ci ginnaaw soxna ñaan rek. Liggéey bi lépp daal soxna ñaan la. Waaw, ñu ngi ci ginnaawam daal, di ko xamal ne ko ñun duñu sonn, duñu tàyyi. Mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw ñun waa Géejawaay école 16, ñun ñëpp maa yor seen kàddu, ndax soxna Jaan moo ma jox kàddu bi, ndax waruma woon a wax sax nag, ndax mooy suñu jëwriñ te jëwriñ a war a wax. Waaye comme daf maa jox kàddu, ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp. Ñu àndandoo nag yàgg ñaan ay at yu baree baree bari di ànd ak moom di ñëw ci liggéey bi.
Waa kay, kon xam naa ne ginnaaw soxna Xadi bëgg fàllu, ñu gestuwaat ci soxna Aminta Diouf Jaxate, moom it di soxna sëriñ bi sëñ Mbay Siraaji, ñu bàyyi ko mu nuyoo moom it, ñu soog a dugg ak moom ci li nga xam ne mooy ilay jotaay bi. Soxna Aminta, ñu ngi lay siyaare di la ndokkeel ci bis bi.
D'accord, asalaamaaleykum, man la soxna Aminata Diouf mu sëñ May Jaxate, dëkk Dakar nag. Maa ngi nuyu ñi ma fekk fii, waa Xuru Màkka, maa leen ñu nuyu. Di nuyu tamit gan yi nga xamante ni dañoo bàyyeekoo Dakar, Diourbel, Bambey, dëkk bu ne ñëw ngir feskee ne fekkee bés bi. Voilà, maa ngi sant ñëpp, yéen tamit di leen sant bu baax ci seen teewaay, yéen waa Xidma, macha Allah.
Soxna Aminta, laaj bi de xanaa dañ koy sof rek ci fi nga xam ne soxna Xadi mu baax mi fa la bàyyee, muy liggéey moom bu ñu ko waxee mooy Xidma ci yoonu murit, te dara gënu ci féete kaw fii ñu leen fekk muy waañ wi, boole tàngoor week ñaq week lépp, ngeen di dëleel ay ñam ya gën a neex, làmb seen poste di ko joxe te amoo leen ci xejj ak seen. Loolu moom ban dévouement ngeen ci am ak détermination bi ngeen ci am, lan ngeen ci mën a indi ci leeral?
Loolu de xanaa di sant sëñ Touba rek, di topp tamit tànk sëñ Touba, ndaxte sëñ Touba nee na murit dafa wax di benneel, murit dafa wax di joxe ñam, murit dafa wax di yaatal. Ñun tamit ñu doon ay taalibe murit, wax dëgg sëñ May Siraaji nekk ak ñun, macha Allah, tamit mu xëy ñi ci lu baax ci ay berneel, macha Allah. Nag mu am tamit ay jigéenam yu baax bàyyee ko ba Géejawaay, ñoo tamit jàppale ko ci berneel yooyu, parce que ne daal mbooloo mi fi teew yëpp, macha Allah, ñëw lekk si ci jàmm ak salaam. Voilà, benn daal moom gën a yaatu rek. Waaw, loolu moom ñu ngi koy sante sëñ Touba. Yaakaar naa daal sëñ Touba daal dañoo topp ay tànkam rek, moo tax ñu mën a xam lu baax, xam berneel, voilà.
Benn laaj moo ci des, waaye dama koy sofale ci ñaari question yu sësaloo, mooy bennoo gi ci biir waañu, symbiose bi fi am, nga xam ne boo dikkee doo xàmmee kii yee kii, Ñëpp dañoo booloo rek, gone yi topp ci ginnaaw mag ñi, yëkkateendoo tegandoo. Beneen laaj bi nag bi nga koy tëjee yow mooy dikk ci sa sang bu tedd bi nag, sëñ Bay Siraaji. Ñaari kàddu ci moom nga tëjee ko jotaay bi, ndax defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal.
Dëgg la. Ci benn bi lu tax waañ bi ñëpp macha allah mën a booloo, c'est parce que sëñ May Siraaji daf na soo leen ma bëggee da ngeen yaatal xol yi, seen jikko yi ngeen rafetal jikko yi. Bu kenn wax ne kii def na lii wala kii def na lii, dafa daa bëgg ngeen ma, fonk ngeen ma, te man maa tax ngeen teew ci bés bi. Te bés bi wax dëgg sëñ Touba moo jiite lépp macha allah. Kon nag na ñëpp booloo nekk benn, voilà, xol yi rafet. Voilà, ci sama sang bi moom kooku dama cay sawar, ndaxte dafa doon nijaay ci man, ma wëlbatiku jébbali ci moom, muy sëriñ ci man, ñetteel bi muy sama borom kër. Kon kooku damay sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ju yaatoo yaatu. Voilà, njaboot ji tamit macha allah mu fekkee njëriñu njaboot bi. Voilà, di wax tamit mu gën a bàyyi xel tamit kon ma ko waxee woon rek ci mbooloo mi, ndaxte nga woote wax dëgg macha allah ñëpp teew yombul, te moom dafa woote gars yi ñëpp mobilisé wu, ku ne jóge dëkk dëkk juste rek pour moom. Voilà, kon di ko wax ne ko na gën a bàyyi xel ci mbooloo mi, gën a bàyyi xel aussi ci waa Xuru Màkke macha allah, ñoom ñëpp teew nañ, ñoom ñëpp ku nekk bàyyi nga sa yitte ñëw. Di sant tamit boroom dëkk bi di sëñ Abdou Diakhaté, voilà macha allah dalal na gan ñi macha allah, moom tamit ak magam bi ñoom sëñ Soye bokk ñoom sëriñ May Moustapha. Wax dëgg su ma limee juum, ñoom ñëpp maa la ngi sant. Waa di sant tamit spécialement aussi rakam ji muy sëñ May Xaadim Touré, bàjjen Soxna Touré aussi macha allah. Wax dëgg dal na waa Xitma, dal na aussi ay gan tamit yu jóge fii, yéen tamit nag kenn waxu leen tamit macha allah. Voilà, waa kër mam docteur Mame Balla Mboup sant naa leen, yow mii Ndiaye ak Diouf tamit, Ibrahima Ndiaye ak Diouf ak ñëpp macha allah, seen liggéey rafet na. Di sant tamit soxna yi di soxna ñaam, muy ko oyof loolu wax dëgg fa neex Yàlla, muy ko oyof, muy ko oyof moom. Kooku su ma ko santulee tamit wax dëgg juum naa, ndax wax dëgg fa neex Yàlla waañ bi macha allah taxaw na, taxaw na waañ bi te moo ngi def si kattanam pour lépp mën a baax, lépp ndax bëgg sëñ May Siraaji Jaxate rek. Voilà, kooku mën ma koy ñaanal moom, man maa ko bëgg sama biir xol. Waaw, sama sëriñ la, nijaay lépp macha allah, kooku daal bëgg naa ko daal, dama koy ñaanal rek. Voilà, di sant tamit Awa Dia mii ma taxawal macha allah tamit, muy ku baax nekk ci Xuru Màkka di fi liggéey liggéey bu rafet, di ànd ak aussi monsieur le maire Diouf. Voilà, nga la monsieur le maire Ngaabu, kooku tamit wax dëgg tamit dafa bàyyiwu Ngaabu kase. Waaw, même kii ñi nekk fii yëpp ci gox bi yëpp muy Xuru Màkk ñëpp da leen a boole nekk benn. Voilà, di leen taxawu. Voilà, di leen taxawu, di leen gërëm yéen ñëpp waa Xitma TV. Waaw, ñëpp daal maa leen ñi sant, waa di sant samay waajur donte jotuñoo ñëw mais seen xelan fii. Di sant tamit ki ma àndal muy Mama Ndoye, maa ngi koy sant macha allah. Di sant tamit mbooloo mu teew yëpp ñëpp daal, Jurbel ak Géejawaay ak Touba, ñu bàyyeekoo fépp, maa leen ñu nuyu di leen sant. Ku fi ñëw daal yal na sa aajo daal faju daal. Ku ñëw ci Mbàkke sëñ May Jaxate, voilà, ci Mbàkke sama sang bi sëñ May Siraaji Jaxate.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.